Sëriñ Saalihu Mbàkke asalallahu baqaahu nettale ma ni maam Ceerno boobee mu sañcee Xabbaan dafa xëy bis ay ndaw dikkal ko yu bawoo fa Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la Maxtaar lahoo. Nee na bim nuyoog ñoom ba noppi mu ànd ak ñoom génn kër ga. Ñu xamal ko ni ko sëriñ bi nee na nga ñibbisi. Nee mu nar a duggaat ca kër ga ngir jël bagaas ya. Ñu ni ko dañu ni woon bu ngeen ko waxee bum séqi yenn tànk yu dul jëm si yu jëm si ci moom. Nee mu taxaw daldi yónnee fas wa ñu andil ko ko, mu daldi jawali fa sëñ ba. Nee na booba fekk na tool yi toll ci naat lool. Li ma bëgg a misaal foofu mooy lu barab sori sori su fa mënee liggéey dana ko jaral dem fa. Waaye nag fu ko ndigalul sëriñ bi dabee mu daldi bàyyi lam nekkoon. Fu waxtu Yàlla ak see lum nekkoon cëb liggéey da koy bàyyilu ngir jublu ci waxtu yi. Moo tax Sëriñ Musaa Ka ni ko ñime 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 ba mel ni ak gar te far ragal Yàlla ba mel ni bàqar. Mësula rët mësula tiit du jaaxle mëseefu ko kalaame bor moo baaxle. Ñaari bayit yi nag dara gënu ko mën a firndeel ci ñaari misaal yi may bëgg a andi. Bi ci njëkk mooy àll bu yaatu boobee mu gor mu toll ci 40 kilomètre diiru 30 at di ko fa bay. Yemul ci loolu, mu dëkk faak ay sàmm yu ko bañ lool di ko fexeel guddi bëccëg, ndax ku bëgg a bay ab àll ak ku ko bëgg a sàmm faaw ñuy am aw dig wuy dox seen diggante. Fuñ toll ña ngay pexe ay pexe yu jëm ci kawam aku njabootam, waaye mu jiitloo wakiilu ak ragal Yàlla ak maanu nekk ak ñoom ba jóge fi te kenn déggul pël bum raylu mbaa bum nangul alalam. Te am ci ñoo xam ni jaar nañoo moom fu tax mu war a jaar ak ñoom foofu, waaye da leen a jéggal ñoom ñépp ni ko sëriñam defe woon. Afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfahum. Waaye ñoom it seen pexe yeen doon pexe yépp Yàlla musal ko ci. Yàlla nee na woon jullit ñi in tasbiru wa tattaqu la yadirkum kayduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Mu ni leen bu ngeen muñee te jiitloo ragal ma, pexey noon yi du leen mënal dara, ndax Yàlla mi ngi gis li noon yi di def. Jikko ju rafet jim nekk woon ak ñoom nag tax na ñu bari ci ñoom dooni murit mbaa seeni doom doon ko. Gis naa sax ay seexi pël ci Tuubaa yoo xam ni moo leen seexal doonte bokkuñu woon ca ñooña, waaye téewul lu kiimaane na. Lii nag mooy firi la Yàlla waxoon ngën gi mindeef idfa bilati hiya ahsan fa ida allati baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun hamim. Jikko bu ñaaw bulam noon wan wan ko jikko bu ko gën a rafet. Su ko defee ka noonooga dox seen diggante day jekki-jekki mel ni xarit intim ci yow. Misaalum ñaareel mi mooy wuutu gim wuutu woon sëriñ bi ci nit ñi bi muy dem ci géej gi ak njabootam googu mu ko bàyyee woon. Ku ne xam na ni diggante Sëriñ Tuubaa xaada loola Maxtaar loo ak tubaab yi àggoon na foo xam ni kenn nangu ko mbokkoo, waxuma laa di ko yaral ak njabootam, rawantanaak di ko wuutu ci lim nekkoon. Dégg naa ci waxtaanu Sëriñ Abdul Ahad radiallahu taala anhu mu wax ni bi sëriñ bi jugee Jolof jëm ci tukki bi, njaboot gi maam Ceerno leen dénkoon. Sëriñ Basiiru wax na ci Minanul Baaxi Xadim ni sëriñ bi dani ko woon dénk naa la ngay liggéeya mbay, boo demee ba mënutoo nekk fii nga jàll seet beneen bërëb. Waaye xam nga ni keroog bi sëriñ bi tàggoog moom ca la tàmbulee am ay jafe-jafe. Bim jugee Jolof ngir wër fu mu mën a bay, fu mu dem kenn du ko nangoo joxub tool ngir diggam ak tubaab yi, booleeg tubaab yi di ko tiital ak di ko xatal. Fu mu yaakaar ni bu fa demee ñooñu dimbali ko, bu fa demee ñu gàntal ko. Mu ànd ak njaboot gi di wër fu ne mu dem fa. Sëriñ Saalihu atta allahu baqaahu nee na ma am na boo xam ni ci am sàq la fanaan ak njaboot gi ngir tumburanke ab dëkkuwaay. Bi nga xamee ni sànce na fu ñuy wax guy goro wala nguy ngoro ci wetu Mbàkke, tawat ju metti tàmbuli faa dal njaboot gi. Ba nee nañu Sëriñ Muhammadu Yadali Mu Sëriñ Tuubaa xaadaloo la Maxtaar loo ca la faatoo. Sëriñ Baara itam tëlee waxam googu ca la ko jële. Boobee nag ca lay ñaan Yàlla bu naree jëleti kenn mu jël doomam Sëriñ Muhammadu Hawa Balla wala Sëriñ Muhammadu Habib te bàyyi fi njabootu Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu Maxtaar loo. Nii la nekke woon ak njaboot gi ba sëriñ bi ñibbisi. Kenn gisul leetar bu ko sëriñ bi bind di ko yedd ci ñàkk a taxaw ci lim ko santoon diir bu mu nekkee ci géej gi. Nii nag ku ko mën a wuutu sëriñ bi ci jamono boobee sag ñàmbaar kenn du ko nattable.